Merci beaucoup à l'Association des femmes médecins du Sénégal. Ñu vacciner xale yu jigéen ñi ngir moytandiku cancer col de l'utérus, c'est très important. Yëglekaay li ñu xëyee, Cheikh Diop. Cheikh, ginnaaw ma la nuyuwaatee, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
Aywa, ñu door ak L'Observateur. Soxna Naata, L'Observateur dikkaat na ci match wi nga xam ne nag moom lañ nam amal suñu diggante ak réew bu Égypte tey jii bu 17h jotee. Jàppal ne ki nga xam ne moom moo di Régis Bogaert dikkaat na itam ci daal di wax yenn ci ay plan yoo xamante ni itam bu ñu ko tegee mënees nañoo gagné réew bu Égypte, mu di ay plan de jeu, lu soxal itam ay leçons tactiques yoo xamante ni daal na koy amal ginnaaw jokkoom ak suñu ay daataango yu L'Observateur. Dikkaat na ci lu bëri ñeel Krépin Diatta, Iliman Ndiaye, Sadio, Ibrahima Mbaye ak itam animation bi nga xam ne nag moom moo war a am ci couloir yi, ba sax rôle bi nga xam ne itam moom Pape Gueye war na ko war a mën a amal ci li nga xam ne nag moom moo di milieu terrain bi. Edouard Mendy bi nga xam ne itam day taxaw ci caax yi, moom itam ni nga xam ne noonu la war a amalee boobule match. Loolu lépp dikkaat na ci waxtaane itam yenn ci ay regret yoo xamante ni ñeel na relation ak ki nga xam ne moom moo nekkoon ancien sélectionneur bu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gaynde yi, di Aliou Cissé. Lu soxal itam mbirum Farba Ngom, L'Observateur daal na ci dikk ak juróom ci ay ponk yoo xamante ni daal na yaatal bu baax a baax. Mu mel ni moom Yacine Fall, xam nga ne démb dafa génnoon di wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi, point de presse bi nga xam ne nag daal dina koy def, ne Farba Ngom dañu ko fekk ak ñaari téléphone ci li nga xam ne nag moom moo di kaso bi. Ci téléphone yooyee nag ñu daal di ci fekk lenn ci lu soxal ay complot, ay vidéo porno ak itam ay transactions financières. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni moom la ñu rek daal di nemmeeku ci mbir mu ni mel. Farba Ngom tey jile mu mel ni nag daañu ko yóbbu ca parquet. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo koy layool daal di saisir bâtonnier bi, ndax jàpp nañ ne la ñuy def ci ab client am teguñu ko fenn, te itam bokkul ak li nga xam ne nag moom moom méngoog ak yelleefu doomu aadama. Keneen koo xamante ni ba tey wàllug yoon mi ngi wéy di ko diir ba tey di Pape Malick Ndour, parquet financier ba tey bàyyi ko. Page 4 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur moom moo dikkaat ci mbirum ki nga xam ne nag moom la ñu fi dénkoon ndaw ñi. Ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di Enquête. Enquête dikkaat bu baax a baax ci coopération bi nga xam ne itam réew bu Sénégal daal dina koy naal ak réew arab yi. Moom njiit bu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, jàppal ne itam dikkaat nañu ci temps fort yu doxub nemmeeku yi nga xam ne nag daal dina koy amal foofee. Netaal bi daal di firndeel lu ni mel. Ñu dem xool Le Quotidien. Le Quotidien dikkaat ci match yi nga xam ne moom lañ nar a amal tey jëm ci Coupe d'Afrique des Nations, Sénégal Égypte, 17h lay amalee boobu le match, un match plein de danger. Lu ni mel mi ngi ci yéen kaay wile. En jeu une place pour la finale. Pape Bouna moom itam daal na yëkkati ay kaddu jëmale ci li nga xam ne moom moo di boobu le match. Salah ak itam Mané Ñanco, xam nga ne seeni ay nataal wër na toile bi, ndax ñaar ñëpp ku ci nekk doon leader, bëgg naa rek daal di jël li nga xam ne nag moom moo di ndam li. Page 6 jàpp 7 bu li nga xam ne nag moom moo di Le Quotidien dikkaat na ci. Ginnaaw Le Quotidien, ñu dem xool Le Soleil national. Moom itam dikkaat na nu mu gën a yaatoo ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Farba Ngom. Daal dina lañ bët bu baax a baax lenn ci ay kaddu yoo xamante ni nag mi ngi ko doon yëkkatee ca prison ba, ay baat ak tontu yoo xamante ni daal doon na ko amal ak yenn ci ay partenaires am, moo xam ñu nekk fii ci réew bu Sénégal ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca biti réew, yenn way taskatu xibaar yoo xamante ni moom maire bu Agnam ba tey mi ngi doon jokkoo ak ñoom ci li nga xam ne nag moom moo di kaso bi, minute d'appel yi nga xam ne moom moo am ci mbir mu ni mel. Loolu lépp Yacine Fall daal dina koy teg ci li nga xam ne nag moom moo di table bi. Ñu dem xool Libération mi dikkaat ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Ramatulaay, mooy ndaw li nga xam ne moom la ñu faat ca Yaraax Kappa. Moom nag jàppal ne multiservice la rek daal di yoroon, am ci lu toll ci 32 at. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di Samba Boy, bañ ko fekkee ci multiservice bi, daal di koy laaj la mu yor, mu ne du leen ko jox. Ci loolee la ñu ko rek daal di jàmpaaka ci li nga xam ne nag moom moo di dënn bi. Kaddu yi nga xam ne moom la mujjee yëkkati ba ñibbi ca Barzak bokk na ci "jam na ma, jam na ma". Jàppal ne itam ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllug yoon jamono yi nag daal dinañuy gën a taral li nga xam ne nag moom moo di lëñ bët bi, ba tax itam képp koo xamante ni daal di ngay bokk ci mbir mu ni mel, ñu rek daal di lay teg loxo. Sonanaata wàllu drogue itam bokk na ci douane sénégalaise li nga xam ne itam mi ngi wéy di ko amal, daal di ci teg loxo ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi doon rek daal di amal loole ci xal wi bàyyi ko fii ci Ndakaaru jëm ca Paris. Tribune di kat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Farba Ngom, yeneen ci ay accusation yoo xamante ni daal nañ koy teg ci ak ndoddam, tout simplement ridicule la rek daal di dippee lu ni mel. Jàppal ne lu toll ci 120 ci ay milliards yoo xamante ni Ñu ngi ko doon toppee ba dem ci li nga xam ne moom moo di ay film X. Jàppal ne loolee tax na itam ñu jàpp ne li nga xam ne moom moo di wàllu justice fii ci réew bu Sénégal tëddeewul njaaxaanaay, ndax itam taxawaay wi nga xam ne daal dina koy am. Du samay kaddu, yéen kaay bi moom moo rek daal di biralee lu ni mel. Wàllug yoon ba tey ak mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Ndella Madior Diouf ak ñamu àndaloon ca kër Yërmande. Démb ñu ngi woon ci kanamu attekat bi, daal nañuy dàq atte woowee ba 10 fan ci weeru février atum 2026. Mënees nañu ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu Tribune. Ginnaaw page 3 bu Tribune, ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di Les Échos. Les Échos, mbirum Farba Ngom, fa mu jóge ak fa mu teer ci mbirum 120 milliards, ba ci sax li nga xam ne moom moo di wàllug téléphone. Jàppal ne itam yéen kaay wile daal nañ ci def ab taxaw seetlu bu yaatu. Ñu dem xool beneen yéen kaay mu di Sud Quotidien, moom itam ci kan bi la rek daal di dikkaat. Pape Bouna Thiaw, coach bu gaynde yi, moom itam daal na yëkkati ay kaddu di wax rek ne pare nañ ci boobule match. Gaynde yi ànd nañu ak li nga xam ne moom moo di détermination, bu ko defee ñu daal di dem jëli li nga xam ne nag moom moo di ndam li, indi ko fii ci réew bu Sénégal, ñu daal di koy bokk feete. Tey jile daañu laale ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di pharaon yi. Ñu jeexalee ko ak Record. Record itam wàllu tàggat yaram la rek daal di fësal ci match yi nga xam ne moom la ñu nam amal suñu diggante ak réew bu Égypte. Bu 17h jotee la ñuy amal boobule match, maanaam 5 waxtu. Gaynde Sénégal yi, ñenn ci ñoom daal di biral yenn ci ay kaddu ne pare nañ bu baax a baax, esprit d'équipe bi mi ngi fi, engagement bi mi ngi fi. Li des moom mooy waxtu wi jot, arbitre bi sifflé, ñu dugg ci terrain bi daal di wane ni nga xam ne noonee rek la ñu rek daal di mënee. Moom Pape Bouna, ay kàddoom ba tey: on est paré à toute éventualité. Loolee mu ngi ci yéen kaay wile la rek daal di tënku. Demi-finale Maroc Nigéria, tey jile dañuy xaar li nga xam ne nag moom moo di match wu ni mel bu 20 heures jotee. Ñi nga xam ne ñoom ñoo dalal, ñoom ñooy laale ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Nigéria. Soxna Naata, tey jii itam daañu xam match wu ni mel ana fan la rek daal di mujj. Wàlluk làmb, Tapha Tine prévient ki nga xam ne nag moom moo di Franc: je vais prendre toutes mes précautions. Maanaam taxawaay wi nga xam ne moom la war a amal lépp daana ko amal. Loolee mënees nañu ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di Record. Bu leen fàtte ni nañuy amee Record, noonee la ñuy amee li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. 20 dërëm ngeen lire ko, jëndee ko ci kiosque yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di rond point bi. Ñaareelu pàcc wi ñu leen doon baaxee, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Soxna Naata, ma bàyyi la nga wëyal joxe daje incha Allah 13h, benn waxtu dinaa fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc.
Incha Allah, merci beaucoup Cheikh Diop ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile. À tout à l'heure. Ñu jàll léegi ci Un jour au Sénégal, un jour dans le monde.